Dañ ko war a war ne ko da nga juum, mu gàggantiku et puis ñu avancer.
Moom internetu Xibaar TV, ñu leen di ziare, di leen wax ngeen wéy di abonné, di aimé vidéo yi, bu leen koy fàtte, am na ci solo. Li seen xalaat tamit mën ngeen ko di bind ci commentaire yi. Voilà, kii nag di Cheikh Omar Diagne, moom démb dafa génn wax wax xamante ni wax ju doy waar la ci ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi. Voilà, boo leen ñu teeloo rek tuuti ci kanam, ñu indi leen li nga xamante ni mooy vidéo bi ak jàngat li. Balaa boobu nag, daan naa indi ay révélation tamit ci li nga xamante ni moom mooy wàllum homosexualité. Ñu dem diglu ji jàngat yooyu wala ñu dem diglu ji kàddu yooyu, bu ñëwee soog a ñëw yéen ci jàngat bi.
Ci mbirum ay borom ñaari tur yi.
Waaw, actualité boobu de, damay jàpp ni y a deux facteurs qui peuvent l'expliquer. Bi ci jiitu mooy que dafa am benn góor jigéen bu ñëw Sénégal. Bi nga xam ne influenceur la si góor jigéen, maanaam il fait la promotion de l'homosexualité ak toutes ces déviances là. Mu ñëw Sénégal, def ay vidéo di wan àdduna bi yëpp ni maa ngi Sénégal te maa ngi si jàmm.
Bien sûr.
Loolu ça a énervé les Sénégalais, man y compris. Vraiment lu ma metti la, lu may mettitlu la, ndax Sénégal du suuf bi nga xam ne suuf bu ñu nangu góor jigéen la. Suñu fàttalikoo ci at yi ci ginnaaw, collectif bi jugoon pour doxal, pour andi loi buy criminaliser góor jigéen, man dama ci bokkoon, maa nekkoon seen porte-parole. Lu tax ma ne loi bi dafa am solo mooy un phénomène bi nga xam ne Sénégal yi dañ ci am benn consensus en réalité. Donc kilifa diine yi, xalif généraux yëpp dañoo signé woon, dañoo bëgg ñu criminaliser ko. Donc kon wax dëgg Yàlla, phénomène boobu kon su awaajoo ñëwee si dëkk bi, day metti waa réew mi, c'est très normal. Deuxième facteur bi, dañoo nekk ci benn contexte bi nga xam ne d'un nouveau régime bi nga xam ne aujourd'hui ñu bëri ñu ngi xool comment l'accabler et comment l'indexer. Et gis nañ ni sujet góor jigéen bi sujet bu intéressant la, parce que xam na ne y a une adhésion populaire, ñu bëgg ko instrumentaliser pour xeexee ko nguur gi.
Def ko politique.
Je rappelle, dama gis ñu bëri jamono bii nga xam ne ñu ngi activé wu de manière extraordinaire, mais ñooñu ñun y a même pas 2 ans dañu doon xeex nit ñi ba ñuy wax dañoo bëgg loi bi, dañu doon xas, di def ay émission, di ñu saaga, naan gars yi ñu dañoo ëppal, ñoom ñoo fi def promotion góor jigéen, dañoo koy tudd. Ñoom tey laa gis tey ñi naan ay waa nguur gi lu muy xaar, ñoo ko diggee woon. Donc pour dire que y a un peu cette benn mauvaise foi bi nga xam ne qu'on perçoit aujourd'hui dans l'espace public. Waaye nag, en tout état de cause, dama gëm ni régime bi dafa engagé wu, et ku engagé daf la war. Donc président Bassirou Diomaye, président Ousmane Sonko, ils ont l'obligation, loolu c'est une obligation de mettre une loi bi xam ne mooy criminaliser góor jigéen. Comment le faire, comment le présenter, dañ ko tëggee? Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ni suñ ko yéexantulee am na ay raisons. Man dama mettitu nag yéex bi. Dama jàpp ne wañ ko def bu yàgg, ndax priorité waroon nekk.
Oui, pour lever un peu doute bi nga xam ne.
Mais ku xool réew mi actuellement, ñu ngi wax waxu réforme système judiciaire.
Judiciaire, oui.
Ñu wax réforme système carcéral bi. Aujourd'hui, sëñ Mohamed, man dama nekk kaso. Ba ma duggee kaso, ba may xeex mbir mi, duggu moon kaso. Ba ma xeexee mbiru góor jigéen ba après Macky mere ñu, Macky commencé ñu duma di ñu dugal kaso. Ci biir kaso, Mohamed, gis naa fa ay actes yoo xam ne mbiru góor jigéen la.
Ah oui, ci biir kaso Quand même.
Ci biir kaso bi. Yoo xam ne ay nit, ils l'ont subi dans certaines chambres de la prison.
Oh là là.
Te loolu promiscuité.
Moo koy jur.
Moo ko jur. Te ñooñu ba ñuy dugg nekkuñu ne ay góor jigéen, waaye yàgg nañ fa commencé bëgg foo yoo xam ne fooy doy waar. Man ba may mujj Cap Manuel sax, am na benn chef de chambre yoo xam ne jàpp nañ ko si, yóbbu ko cellule, ba pare misil ko, maanaam génne ko kaso bi. Pour dire te dafa doon tëddee ay xale yu mu bokkal nekk. Léegi nag damay xalaat bu ñu jàppee góor jigéen ñi rek, nga xam ne su ko criminalisé, jàpp rek dugal kaso. Waaye kooku ban ravage la mën a def moom ci biir kaso bu dee aménagé wu ñu pare, xalaatuñu des instruments yu am solo yi nga xam ne mën tax ñu mën a isoler nit yi?
Ak sunu kaso yi ni mu mel nii.
Kaso yi dafa xat. Donc man jàpp naa ni am na kon des réalités techniques, une faisabilité d'ordre matériel bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy bàyyi.
Donc pour lever le doute pour Sénégalais ñuy déglu, ñi fi nekk tey, certainement ils vont proposer benn loi jëm ci luy criminaliser ngóor jigéen, waaye mbindin wi ak Ak xool yan yoon la ñu mën a jaar pour ñu def ko, loolu ci la ñu ne.
Ala kulli xaal. Mën na loolu moo mën a jël temps. Xam nga instant bii, la réforme même du vice-président, promesse de campagne la. Pourtant gars yi Pourtant gars yi xoj ñu si état bi comme ni ñu leen xojee nii si homosexualité.
Ñëwagul, waaw. Sauf que nag ñoom dañu waxoon ne bu ñu ñëwee dina bokk ci loi yi njëkk yi.
Dañ koy def. Man gëm naa ni un parlement a été élu pour 5 ans. Bu ñu toogee 5 ans nag voté wuñu ko. Soo baa sa Sénégalais yi gëm ni ñii dañ ñoo war, maanaam législature bi dañ ñoo war kon. Ndax mënoo am majorité de plus de 130 députés, am ay questions yoo xam ne da nga ko engagé woon avant ngay ñëw, ba pare nga toog defulu ko. Léegi nag le timing, comment le faire, mun na am sax ñoom ñu ngi werante ndax proposition la war a nekk wala projet la war a nekk, ndax dafa war a engagé le gouvernement, lañ koy bàyyi responsabilité parlementaire. Am na beaucoup de questions yoo xam ne jàpp naa ni ñoom moo lañ réglé nag cette équivoque là en faisant une déclaration, en recevant ñi nga xam ne ñoo koy xeex.
C'est ça.
Voilà gars yi, ñoo déggandoo kàddu yi Cheikh Omar Diagne yi. Voilà, ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné, di aimer vidéo yi, bu leen koy fàtte, am na ci solo. Li mu wax ni vraiment loolu moo am Sénégal quoi. Dañuy maanaam nit ñi, ñi nga xam ne ñooy opposition bi, dañuy bëgg a jël lii di homosexualité, bëgg koo def li nga xamante ni moom mooy politique, bëgg koo politique quoi.
Voilà, bëgg ni kii di le premier ministre ak kii di le président de la République dañuy incarner lii nga xamante ni moom mooy la promotion de l'homosexualité. Loolu noonu la ñu bëree bëri ci Sénégal di dund quoi. Te man yaakaar naa ni nit moom warul jàkkaarloog moroom nitam di ko xool, mu koy xool, mu naan ko yow mii da ngay incarner tout simplement la promotion de l'homosexualité. Man loolu man mënuma ko d'accord quoi. Te Cheikh Omar Diagne bi li mu wax loolu mooy dëgg. Homosexualité, gisuma benn Sénégalais wala yaakaaruma ni benn Sénégalais bëgg na li nga xamante ni moom mooy homosexualité, parce que suñu diine, suñuy principe moo nangu li nga xamante ni moom mooy jëf bi ni mel. Voilà, comme nag suñuy diine, suñuy principe ak suñu culture, maanaam suñu aada nanguwul li nga xamante ni mooy jëf yi, kon naka la ko le premier ministre bi nga xamante ni kuy nekk jullit moo la gën a nekk jullit, je peux même dire, ah, rawatina ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ne xam na ay réalité am. Donc man jàpp ma ni nit ñi nga xamante ni dañuy génn ci télévision yi di wax, te ñi koy wax nag du ñenn ñu dul ñi nga xamante ni démb ñoom la ñoom ñoo doon wax naa yéen da ngeen a waane ci affaire loi góor jigéen yeeg yooyu. Voilà, comme nag ñoom ñi ñoo ko doon wax démb, tey ñu bëgg koo ñëw di ko wax tey, kon ñooñu ça veut dire que dañoo bëgg a politiquer li nga xamante ni moom mooy dossier bi. Waaw, donc affaire góor jigéen nag dafa nekk loo xamante ni neexul kenn Sénégal quoi, neexul kenn. Fii ñëpp ñoo bokk yam, kenn bëggul li nga xamante ni moom mooy homosexualité. Léegi nag loi bi nu mu koy tëggee, comme ni nga xamante noonu la ko premier ministre waxee, loi bi maanaam duñ dañuy xëy xëy rek daan ni dañuy criminaliser góor jigéen, tëgg suñu loi boo xamante ni bu ëllëgee dañ cee mën a génn ay dindi ay erreur. Donc loolu bëgguñu ko, comme ñi nga xamante ni gouvernement bi fi génne noonu la daan tëggee loi am. Loolu bëgguñu ko. Dañuy def nan? Dañuy def ndànk-ndànk, bu ko defee loi bi ñu càmbar ko, liñ ci war a def lépp ñu def ko ci. Voilà, bu ko defee buñ ko tëggee tey, bu ëllëgee kenn du ci mën a génne erreur. Waaye tey ji nga tëggub loi, ëllëg wala déwén, voilà, kenn dem am lu mu trouvé ci biir loi bi, indi Assemblée nationale, bu ko defee loolu day tardeel li nga xamante mooy ab gouvernement. Kon maanaam wàllum projet de loi dafa nekk loo xamante ni lu ñu war a càmbar la ba pare, càmbar ko, càmbaraat ko, soog a mën a xam nan lañ ci demee, surtout loo xamante ni nag c'est la première fois ñu war ko def ci Sénégal, muy criminalisation de l'homosexualité. On voit que Sénégalais yëpp yëpp loolu la ñuy demandé. Donc parce que maanaam dañ leen di comprendre ci seen principe yooyu, parce que amul benn Sénégalais boo xam ne damay dellu si waat wax jooju, amul benn Sénégalais boo xamante ni nangu nga li nga xamante mooy homosexualité. Kon maanaam képp koo xamante da ngay wax naan le premier ministre wala le président de la République dañuy incarner les promotions de l'homosexualité, bu ko defee yow wax jooju noonu da nga koy jël nga teg ko sa waajur wala nga teg ko ci sa bopp ba pare, nga xool nu mu lay def. Boo bu ko defee nga bañ koo teg ki nga xamante ni ñoom ay kilifa lañ fii. Wala te ñenn waxuñu ko nag ñu dul ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi. Voilà, ñoom kese ñoom ñooy wax wax ju ni mel. Voilà, donc le premier ministre du yàgg dara, incha Allah, lii di homosexualité dinañ ko criminaliser Sénégal, de telle sorte que li nga xamante ni moom mooy góor jigéen, voilà, képp ku ko nekkati Sénégal rek, voilà, daan Yàlla cay fekk, incha Allah. Loolu lépp lu ñu càmbar la, mais mënuñu xëy xëy rek daan ni maanaam góor jigéen da nga koy tëj nangam nangam, indi say projet yoo xamante ëllëgee dañ ci génn ay erreur. Loolu maanaam mën naa ñàkk. Voilà, kàddu yooyu la Cheikh Omar Diagne yëkkati woon ci li nga xamante ni moom mooy wàllum góor jigéen gi ak li nga xamante ni noonu lañ koy politiser fii ci Sénégal. Ñu dem déglu kàddu yi nga xamante ni kàddu yi am solo la te mu yëkkati ko ci kilifa diine yi. Bu ko defee ñu soog a ñëwaat ci lii di jàngat gi.
Loolu kii man la fi jàpp ma nekk ni incompris la, ndax sëñ Mohamed, li may wax moo gën a leer jant bi. Moom li may wax vraiment nekkul lu extraordinaire pour ñi nga xam ne aji xelu lañu, ndax Alxuraan sax, Yàlla dans le Coran, Yàlla li muy waxal mooy ñi nga xam ne al ulil albab, mooy ñi nga xam ne ils sont doués de raison, mooy ñi nga xam ne ñu ngi xalaat. Donc man sujet yu may laal yëpp, ku ko xool sax dafay gis ni kii avant-gardiste la, da gis ni kii dafa fiir bañ ñu yàq dara, mooy artu ne gars yi kat attention, war ñu dem fee wala war ñu laal lee wala nañu moytu lee. Loolu pour man ku koy def ci biir dëkk, dañ ko war a andil ay réponse. Même bu dee dafa juum, dañ ko war a war ne ko da nga juum, mu gàggantiku et puis ñu avancé. Waaye bu dee ñu ngi koy jéem a jeter en pâture, di ko calomnier, di ko sosal, c'est parce que y a une entreprise derrière loolu. Loolu nag lu ko waral, dafa am benn casquette yaa ngi koy sànq, dama am casquette religieux, am casquette bi nga xam ne man au début, avant sax may intéressé wu à la vie de l'État nu muy doxee, man ci diine laa doon, tasawuf laa doon waxtaane. Donc ku dem seeti sama premier waxtaan yi depuis année 2015 nga xam ne mu ngi ci biir YouTube, di nga fekk nouvel ordre mondial laa doon waxtaanee pour leeral lan mooy la maçonnerie, les sociétés secrètes, lépp nga xam ne ñu ngi xeex diine te ñu ngi suñu biir, ñu war leen a moytu. Di nga gis ni tasawuf laa doon waxtaanee ak comment on est en train de dévoyer le tasawuf, ñu nekkee di saboter liggéey bi fi mag ñi bàyyi, ndax mag ñi dañoo sàmmwante woon ak sunna ak charia orthodoxe ba nga xam ne kenn mu leen jam. Waaye jamono bi ay nit a ngi jam yu nekk si biir tarixa, te dara waral ko lu mooy ay nit yu mbubboo tarixa di def jëf ji xam ne waroon ak li fi mag ñi bàyyi woon. Léegi nag nit yooyu ku leen teg baaraam ne gaay kat kii li muy def bokkul ci tarixa bi, lii yëfi tappale la, au lieu mu répondre la tappale wu ma, day monter toute une tarixa contre yow ne kii day xeex yoon bi wala kii day xeex sëñ bi. Léegi ñëpp di la saaga, di la xas, te am na ñu si gën a bëri dégguñu la sax, dëgg Yàlla, xam ne la nga wax. Barki de maa ngi université di fa def benn waxtaan ci benn livre bu suñu benn xarit Babacar publié, ma ko doon discuter ma professeur Mounirou Ndiaye, maa ngi leen nuyu au passage.
Ba ñu paree exposé bi génn, dafa am ay boy yu ma ko ci bunt bi di ma jégal, ñoom professeur ñu ngay jégalu de, ñun de yàgg nañ la wax di la wax lu ñaaw, mais vraiment xamuñu
la. Xamuñu ko. Moo tax ma laaj la, est-ce que professeur est
Man leen jàppee ma leen ko, je vous comprends. Di nga sëñ Mohamed, man dama am histoire ak tasawuf, te aujourd'hui ni ma gën a jaxasel man ci dëkk bi mooy ñu ne si tarixa yi, mooy waa tasawuf. Te tarixa yi mooy tasawuf, mooy ñi nga xam ne ñu ngi jéem a sell ak sellal seen diggante seen borom ngir gën a jege borom bi.
Donc professeur newu fi di xeex benn diine, benn tukkaru diine.
Mënta nekk.
Benn tarixa, benn loolu.
Kër diine ñoo ma meññ. Moom laay damay expliquer ne man suñu kër ñun fële ca Sacré-Cœur Liberté 6 extension, suñu kër zawiya la. Maanaam sama kër maa njëkk defal foofu zawiya. Ñëpp ñi nga xam ne ay taalibe cheikh la ñu doon wasifa, sama kër la ñu doon wasifa chaque jour. Xadara ka fa woon def ndax am ñoon mbooloo bu tax ñu xadara, waaye foofu daara la woon. Ñu bëri si cité boobu, ñu bëri ñu may déglu, fa lañ jàngee ijj alif ba jim. Am na ñoo xam ne foofu lañ jàngee fiq, maanaam laxdari, risala, muqaddama, dama ko fa doon jàngale chaque jour. Am na ñoo xam ne fa lañ jàngee la langue arabe, ndax durusul lugatul arabiyya, trois juz yi dama ko doon jàngale foofu jamono boobu. Ay xarit yu bëri foofu ñoo xam ne ay murit lañu, Masalikul Jinaan, Matlabu Chifa yi, sidif yëpp maa ngi ko firil. Donc jamono, pour dire que jamono boobu téere français sax bëriwul woon, dama doon jàngale di laaye biir. Suñu kër boobu centre de formation religieuse. Donc man tarixa moom meññ ndax damaa bokk si tarixa, man taalibe cheikh la. Sama benn xarit dafa ne ma: yow xam naa ni dëggal naa ni taalibe cheikh nga. Ma ne ko: lu tax nga wax loolu? Mu ne parce que gis naa ni sa taaw, man sama taaw bu góor yonent Yàlla Muhammad laa tuddee sallallahu alayhi wa sallam, sama benn doom bu góor bu si topp Seydi Ahmad Tidiane laa tuddee. Donc ku amul alaaka si tarixa, wax dëgg Yàlla dund. Léegi nag on m'a présenté comme quelqu'un bi xam ne dafa contre tarixa yi. Je reprécise que man mënuma contre tarixa, waaye contre naa jëf yu bëri yoo xam ne ñu koy jëf ci biir tarixa yi xam ne méngool ak ñi sañcoon tarixa yi. Am na lu bëri lu ñuy def tey jii, borom tarixa yi bu ñu ñëwaatoon duñ ci kontaan. Et gëm naa ni Alaaji Malick, Serigne Touba, Cheikh Ibrahima Niass, bu ñu ñëwoon nañ jël yat te duñu dóor ay jàmbur, ay nit yu leen mbubboo yu leen jege, dañuy jàpp dóor pare leen génn leen sama yoon bi, ndax ñoom li ñu namoon taxawal ko di ko tëral kenn mu leen si jam. Donc saa yu mënee jam ñun tey ji rek dañu xoolaat suñu bopp. Donc artu yi nag moo nekk un peu sama histoire ak saay saay yoo xam ne ñoom laa tuddee la meute. Saay saay yoo xam ne fexe nañ ba am na ñu bëri gëm nañ damaa contre tarixa yi, te aw ma sax tarixa. Bon, dama leen nangul, xam ne Sénégal moo metti waxee rek, waaye Yàlla xam na li nekk ci biir xol yi, Yàlla xam ne yéene yi, te ñëpp ñu jege di suivre te mandu wax dëgg Yàlla.
Très bien. Alors il fallait que
Gars yi, ñoo déggandoo kàddu yi Cheikh Omar Diagne, mu nekk kàddu yoo xamante ni vraiment vraiment man rafetlu naa ko lool, te yaakaar naa ni rafetlu ngeen ko. Bu ko defee mën ngeen ko def ci commentaire yi. Moom Cheikh Omar Diagne nag, ñëpp dañoo yaakaaroon ni moom dafa contre lii di tarixa yi, te tey jii wala sax démb bi nga xamante ni génn foofee ci Sen TV, wax ji nga xamante wax na ko ci kilifa diine yi, wax jooju rafet na lool, te daan naa rectifier kàddu yi nga xamante ni auparavant daan na ko waxoon moom mii di Cheikh Omar Diagne ci kilifa diine yi. Waaw, lii nekk loo xamante ni rek maanaam nit kese la mën a doon tamit. Voilà, nit moom nit rek la mën a doon, day def ay erreur comme ni nga xamante noonu la ko waxee. Bu defee erreur nag, ñi nga xamante ni ñooy ay moroomu nitam, ñoom ñoo koy woo ci ruq daan ni ko: yow kat def nga erreur. Voilà, donc noonu la demee. Donc Cheikh Omar Diagne defoon na erreur, reconnaître na erreur yi nga xamante ni defoon na ko. Voilà, kon boobaa dañ ko koy accepter. Te fi mu waxee tamit, nee na fi mu waxee, nee na waxul woon fenn fudul nit ñi nga xamante ni tamit mooy dañuy jël seen sëriñ yi di ko jàppee comme wala di ko tollooleeg ay Yàlla, di ko tollooleeg Yàlla wala di ko tollooleeg Alxuraan ak yooyu quoi. Loolu moom vraiment yaakaar naa ni benn tariixa d'accordul ci say taalibe di jël lenn loo xamante ni wala di jël sa sëriñ bi, di jël benn sëriñ, voilà, bëgg ñoo tudd tur, di jël sëriñ di ko teg place Yàlla wala di ko teg place Alxuraan wala place yonent bi. Voilà, donc yaakaar naa ne loolu moom benn tariixa bëgg ko. Te bu yàggu rek ñu ngi dégg yenn propos yu demee noonu quoi, yoo xamante ni dañoo jël yenn kàddu yoo xamante ni vraiment tegginewul dara, daal koy teg ci kaw Alxuraan. Bëgguma tudd tur quoi, mais de toute façon loolu lépp dafa nekk ay loo xamante ni loolu war a jóg la fii ci Sénégal. Wala kilifa diine yi ay kilifa diine lan vraiment, te ñooñ bëgguñu benn yoon ñii di seeni taalibe di leen jaawaleeg seen borom. Ñoom li leen taxoon a jóg nekkul woon lenn lu dul xamal ñi nga xam ne ñooy seen taalibe yi kan mooy seen borom, voilà, pour ñu mën koo jaamu quoi. Donc loolu la Cheikh Omar Diagne kàddu yooyu la daal di yëkkati. Bu fekkee rafetlu ngeen ko, man ngeen a aimé, daal di dugg ci commentaire yi, daal di wax li nga xamante ni moom mooy seen xalaat ci kàddu yi nga xamante ni moom Cheikh Omar Diagne daal na ko yëkkati. Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ngeen wii di abonné, di aimé vidéo yi, te xaar beneen vidéo fii ci Xibaar TV.